Sénégal 7, bonjour, nuyu nañu leen. Ba tey ñu ngi biir Kaolack, ba tey ñu ngi ci mbir yi ñu nekk, ba tey ñu ngi ci reportage yi ñuy def un peu partout ci biir Kaolack. Dugg nañu, ñu ngi fi exprès pour gàmmu ji, ñu ngi fi exprès pour Medina Baye ak Baye Niass ak Cheikh al Islam ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn du dugg Kaolack ba génn te doo wax ci métier Jakarta, ndax bokk na ci carte d'identité région de Kaolack. Xale yaa ngi fi, jeunes yaa ngi fi, ku nekk ngi jéem a daan sa doole. Ñii ñu ngi ci Jakarta yi, ñii ñu ngi ci leneen, waaye lii dafa bokk ci Kaolack te faaw ñu bu ñu yegsee ba Kaolack war nañoo jël sunu temps laaj leen ñoom lan la ñuy dund, naka la ñuy dundee, ndax métier bi mën na yor famille, ndax métier bi ñu ngi ciy gis seen bopp ak lu ñuy dégg, ndax Jakarta yi lu ne ñu ngi leen koy wax. Jakarta maan yi, saa waay, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi. Yéen waa Sénégal 7 TV, ñun nag, gannaaw Yàlla ak yonente bi, ñun moto Jakarta la ñu am. Ci la ñuy liggéey, ci la ñuy dimbale suñuy waajur, ci la ñu sàcc ñu fenn ñu. Wax dëgg Yàlla, soxla ñu dara luy alalu jaambur. Mais ñun vraiment Jakarta yi ñoo ngi ci, mais ñu ngi ciy dund ay jafe-jafe yu takku, jafe-jafe yoo xamante ni comme lu demee suñ autorités yi fii, daanaka ñun jàppale ñu dara. Soo gisee Kaolack benn yoon la am, Kaolack amul yoon, suñ yoon yi baaxuñ. Et puis ñun surtout événement bu ñëwee nii, événement la ñu war a profité am benn somme nii pour mën a satisfaire suñu besoin, mën a dalal sax suñ gan yi. Si xaalis Jakarta lañ koy jëlee. Mais Kaolack loo fi liggéey daanaka da nga koy séddaleeg takk der yi. Bu événement bi jotee dañ lay téye ay affaire de casque, affaire yi soo yoo xam ne téye sa vélo tardel la, n'importe quoi. Suñu yoon yi baaxuñ, amuñ maire bi. Kaolack daal ñoo ngi nii, vraiment vélo yi sonn nañ trop trop trop.
Saa yi, lan ngay tontu ñi naan booy Jakarta maan yi dañoo réew, booy yi amuñ yar, wala booy yi ay bandi lañ, ba taxé leen loolu quoi, ne ba di leen woowee sax booy Jakarta maan yi, ñii dañoo réew, ñii dañoo lii, mooy loolu?
Mais loolu c'est un peu partout. Xam nga liggéey boo dem am na ñoo xamante ni dañoo jóg pour liggéey pour seen famille, jàppale seen bopp. Am na ñoo xamante ni dañoo ñëw pour saboter, am na ñoo xam ne bëgguñu dara. Loolu métier boo dem mi ngi foofu noonu. Mais dafa mel ni ñun borom Jakarta maa ni ñoo gën a ñoo weex dunq daal. Pour man côté boobu ñoom loolu seen gis-gis la. Mais ñun gëmuñu ku toog ci palais bi, gëmuñu borom milliard, gëmuñu koo xamante ni da nga am alal bu ne gàññ te doo ko def si dëkk bi. Ñun fii Kaolack ñaata moto moo fiy daw? Moto buy doog a abonné 7500 ngay fay par mois. Moto bu nekk 7500 ngay abonné, chaque mois nga fay 2000. Alors que ni Kaolack ñun mënuñu am yoon bu baax fii nii, ñun mënuñu sax am jàmm ci dëkk bi. Soo waxee moto oto dalay mbëkk sax, yow da ngay làqatu jël sa moto daw dem, ndax bu ñëwee dañuy jël moto bi yóbbu te dinaan la yow amoo benn kayit ci dëkk bi. Ah, ñun vraiment ñun sonn nañ trop quoi, sonn nañ trop. Mais soo gisee demuñu mbokk ji, demuñuy tukki comme suñuy morom, dañoo toog fii nii li liggéey di ñafe. Vélo yi ñun ñu ngi ciy am lu ñun xeebuñu quoi, lu ñu ciy am xeebuñu ko vraiment. Waaw, vraiment lu ñu am ci vélo yi ñun xeebuñu ko.
Parce que man mii di wax ak yéen tey, si arab yi laa nekkoon di liggéey. Képp ku am jom, am fulla, am fayda, yor Jakarta, di nga liggéey ñaari kër, mun na war ñaari kër, di liggéey ñaari kër, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Parce que man damaa xam njëriñu Jakarta. Boo gëmee sa bopp dëgg, di nga mën a liggéey, mais boo gëmul sa bopp doo mën a liggéey. Parce que lii respect la àndal. Boo ko joxee cër, dina la jox njëg cër boo xam ne di nga mën a jàppale say waa kër. Waaw, mais boo ko kafee, boo ko jàppee ni di si kaf, di si foo ay affaire yu ñàkk jom, doo musa yor kër.
Léegi affaire yu ñàkk jom yooyu booy di def ba tax respecté wuñ leen, yan ak yan la te nga wax leen ñu bàyyi ko?
Mooy affaire boobu noonu mooy waral wax jooju. Boo yoree vélo, nga xam ne si liggéey laa nekk, da nga war a am fulla ak fayda, nga téye sa vélo di liggéey. Mais boo yoree vélo di foo, ëllëg boo daanoo ku lay faj? Kenn du la faj, yaay fajal sa bopp. Mais boo respecté sa liggéey, nga xam ne si liggéey laa nekk, di nga mën a liggéey, doo am benn problème, di nga liggéey jàmm ak salaam. Man de loolu laa xam si wax ji. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant.
Waaw, saa est-ce que du yéen tamit yéenay tooñ? Ndax bu ñu ne Dawalkatu Jakarta yi dañoo réew wala police da leen di jàpp te ñu ñëw fii presque démb ba tey ñu ngi fi, mais gisuñu benn Jakarta man bi nga xamante ne sol na casque, gisuñu benn Jakarta man bi nga xamante ne am na lenn li nga xamante ne mooy protéger yaramam. Mooy loolu, yéen ñëpp daal ci nii ngeen di dawalee, nii ngeen di def, di dem ci tali bi, di doubler nu la neex, di def nu la neex, te buñ la jàppee ngay kaas. Est-ce que du yéenay tooñ?
Ñun, c'est parce que soo gisee ñun ñuy daw sans casque, ñun suñu imposé casque Jakarta, ñun fii nii presque abonnement la ñuy laaj. Ñun policiers yi fii amul benn policier bu ñuy contrôler. Mais quant à ay double gauche, ay droite, loolu même fii da ngay gis taxi zone noire bi doubler droite, même particulier dañuy doubler droite. Mais c'est parce que da ngay gis ñaari camion yu jël voie bi, yow taximan, yow jakarta man bi, dañ lay naj tellement que boo duggee si digg bi sa bakkan mën na fa des, dañuy obligé génnee droite. Loolu mooy waral ñuy génnee droite. Noonu la phénomène boobu noonu demee. Mais quant à ñun moom, vraiment ñun moom gars dañoo weex dunq si dëkk bi rek. Te Jakarta naa la wax leen, man am naa suma benn nijaay boo xamante ni ñaari jabar la si yor, ñaari jabar ci leen di dundee. Sama papa bu nekk bu yor sama yaay, ñetti jabar la yor, ñetti kër, ñetti kër yëpp si Jakarta la leen yoree. Vraiment ñun Jakarta daal amuñ, mënuñ am, gisuñu liggéey bu ko gën. Te ñun autorité yu fi nekk di xëccoo dëkk bi sax, ñun gëmuñu leen, ndax autorité koo dem buntu këram moo gën a salte que ni non, kenn mënul expliquer daal. Te ñun tamit lu ñu gën a découragé loo si fayum abonnement, fayum abonnement ñun dañoo dem ba léegi bu koo bañ, ndax abonnement bi dañ koy fay, gisuñu si benn intérêt. Ñun fu ñuy taxawee sax, bureau bu ñuy taxawee di fay abonnement, buntu bureau boobu moo gën a salte que ni foofu noonu. Pour nga garer fa sa moto dugg fay abonnement sax problème la, day taa ndox de telle sorte que ni doo ne non, bureau bii nii ay responsable ñoo fi toog, waxuma laa di dugal foofu ay xaalis. Vraiment ñun daal dëkk bi gisuñu suñu bopp dara quoi. Par rapport ak suñu autorité tamit dañoo sàgganee trop suñu xaalis.
Léegi loolu laa bëgg, ban message ngay jox waa Kaolack ak surtout autorité Kaolack yi, ban message nga leen di jox yéen ñi nga xamante ne yéen a yor Jakarta di dawal Jakarta?
Man message bu may lancé pa di jëmale suma mbokk dawalkati Jakarta yi, nañ gëm seen bopp, xam ne suñuy liggéey bii nii ñun ñoo ko, ñun Yàlla moo ñu ko jagleel quoi. Ñu ngi siy tedd di si am loo loolu ak loolu, ci lañ jàpp, ci lañ gis, loolu la ñuy suturloo. Kon bu ñuy taxaw benn autorité bu ñu sànni si ba élection jot ñuy taxaw di ñu influencer wala leneen ak leneen. Vraiment di wax suñu autorités yi, ñun borom Jakarta yi, ñun dañoo taxaw tem di leen xool, nañ def lu leen neex. Ñun jour bu élection jotee, ñun dinañ xool ku ñu doy votel ko vraiment.
Seeni wax la, ñoom Kaolack dafa salte, autorités yi respecté wu ñu jëlaat keneen rek te daanelee ak moom. Naka saa yi nu mu demee?
Waaw, naa si wér kay.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm kay.
Yow la moo la métti yow nga ne?
Ah, fii kay ñun lu ñu métti, ñun borom Jakarta yi bëri na quoi.
Est-ce que du ma summi sa mbaxana bi sax?
Ah, peut-être mun naa ne de. Ah, xam nga rek Jakarta yi de bàyyi, gis nga rek Kaolack moom nu mu demee. Kaolack moom tali yi baaxul, comme tamit salte bi nii bëri na fi quoi. Te ñun borom Jakarta yi tamit, borom taxi zone noire yi respecté wuñ ñu quoi, ndax teguñu fenn, ndax lii dañ ko fee fekk quoi, comme Kaolack, ndax fii moom ka borom KTM la quoi, dëkku Jakarta la. Te bu ñu fi nekkee ñun jeunes yi pour liggéey nii, comme tey respecté woo ñu quoi si tali beeg yooyu noonu. Waaw, te benn tamit yoon yi bu baaxul ak yooyu noonu ak salte beeg yooyu noonu, loolu daal ñun jeunes yi daal war nañ ñoo respecté quoi, pour ñu defaral ñu yoon yi, wala comme salte beeg yooyu noonu ñi jàppale ñu si quoi, comme Kaolack mën a avancé. Loolu daal dañuy arrangé quoi.
Loolu dina leen arrangé. Kon Sénégal 7, lii benn crochet bu. Ba tey Sénégal 7 sur le terrain, ñu nekk fii. Ah, waaye it Jakarta bi ñuy waxtaanee am na pièce, am na démon, am na monté, am na démonté, am na nuñ koy defee, am na prix. Ah, ñu ñëw nag fekk exprès kenn koo xamante ne loolu mooy liggéeyam, ñu koy laaj vraiment Jakarta lan moo ko composé, defar Jakarta nu muy demee, njëndum Jakarta ak yooyu yëpp, xale yi naka la ñuy def ba jot ci Jakarta yi, ak buñ ko joxee est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo. Yow mi nga xam ne mécanicien Jakarta nga.
Ah, Jakarta yi de moom bàyyi nee na rek lay demee, mooy que ni gars yi dañuy jógee ay dëkk ak dëkk ñëw fii nii di jënd Jakarta. Mais buñ ko jëndee tamit, yow mu ngi leen di liggéeyal, yow la ñuy woo nga ñëw ànd ak ñoom si biir place bi, si njaatige bi mu ngi si biir. Léegi da ngay dem si kooku noonu, ñu fay ko 380 000 lay jar.
Ba 375 000 daal. Léegi bu ñu ko jëndee après, yow da ngay ñëw fii nii ñu montel la ko. Fekkee bëgg nga ñu mbuuseel la ko nii, boobaa 380 000 lay jar. Fekkee tamit jarul mbuuse, boobaa day jar ay 375 000 quoi. Waaw, noonu la demee nag. Gars yi nag dañ koy yóbbu fu nekk quoi, dañuy jógee fu nekk tamit. Kii mu ngi jógee Fatick, borom vélo bii nii sama client la, maa koy liggéeyal quoi. Mu ngi jógee Fatick pour moom montel ko vélo bi. Day ñëw jënd vélo bi, après man ma monté ko. Sama njaatige bi, kii mooy sama njaatige quoi, moom mooy mbuuse vélo bi, man maa koy monté quoi. Booy bi sama apprenti la, maa ngi moom ñoo monté vélo bi, sama njaatige bi moo ko mbuuse.
Léegi Jakarta, yan pièce ñoo ci nekk ak lan moo tax Jakarta bu defee choc rek, li ci gën a bëri dañ naan ki ko def génn na àdduna?
Ah, Jakarta moom dëgër na sax de, mais day fekk nag gars yi lu ñuy daw mooy bëri, parce que Jakarta moom daanaka gaaw na gaaw boo xamante ni am na fooy toll yow dootoo ko mën a téye quoi, parce que quatre vitesse la, dafa yéeme na quoi. Jakarta daal ay vitesse am moom am na fu muy toll, da ngay dem ba doo ko mën a téye quoi, parce que deuxième bu ronfale nga dugal troisième, troisième bi ronfale, quatrième bi moom bu ñëwee vélo bi day fekk mu ngi dox lu bëri quoi. Te am na fu muy toll rek yow da ngay dem ba dootoo ko mën a téye. Moo waral ñu bëri buñ sogee rek da ngay gis ay moor lay am quoi. Jakarta des fois day soge sax, vélo bi du def dara, te nit ki day wàcc liggéey. Loolu lépp da siy am. Des fois Jakarta soge, Jakarta bi yàqu, te ku si te ku ko doon dawal dara du ko dal quoi. Lépp mu ngi si Jakarta, moo tax mu yéeme quoi, mu doon matériel bu garaaw nii. Des fois day soge nii, xam nga.
Pièces yi, pièces yi.
Pièces yi moom bëri na moom. Tey jii buñ tasoon fii wiis yi, da ngay jàpp ne lépp mënuñ ko rassembler, parce que dafa bëri. Te pièce bu nekk benn par benn lañ koy serré, benn par benn bu nekk ak fu mu war a dem, noonu lañ koy monter ba mu pare. Am na trois pièces yu mag la rek, méttiwut, parce que moteur la ak lu ñu naan châssis ak lu ñu naan berceau. Waaw, ñett yooyu la rek. Boo monté ñett yooyu noonu rek, daanaka taxaw na quoi.
Yéen ñuy liggéey si Jakarta, par rapport ak autorités yi, waxuma yéen xale yi, mais daa mel ni yéen ñi nga xam ne yéen a koy monté ak seen patron, yéen a ciy gën a gis seen bopp que ñiy nekk ci tali bi.
Non, Jakarta moom ça dépend la rek, parce que Jakarta moom daanaka Kaolack ñëpp la arrangé quoi, parce que jeunes yi tey jii ku si bàyyi jàng si Jakarta yi nga jëm, ku si bàyyi liggéey si Jakarta yi nga jëm. Daanaka daal dañ naan tey Jakarta Kaolack moo nekk seen entreprise daal. Waa Kaolack, Jakarta mooy seen entreprise daal.
Benn entreprise ngeen am daal mooy Jakarta.
Mooy Jakarta, loolu daal la waa Kaolack mën a.
Loolu est-ce que yoon la? Dëkkub lëmb nga ne benn entreprise moo fi ne, Jakarta.
Ah, du yoon, parce que gars yi ñoo seetaan loolu, waruñ koo seetaan quoi. Normalement Kaolack dëkk la boo xam ne yaatu na, waroon na mën a am yeneen affaire pour jeunes yi liggéey, parce que jeunes Kaolack bañuñ liggéey quoi. Mais gars yi tamit buñ ko tegoon si yoon, waroon na demee neneen.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Lii la ñu bëggoon a wax ak yéen par rapport ak mairie Kaolack. Lii la ñu dama.
Mais seen suma discours bi dama am côté boo xamante ni dama ko fàttee touché par rapport ak suñu maire bu fi ne. Vraiment Mariama Sarr, man xaw ma sax nit ñi naka lañ def boo fal Mariama Sarr quoi. Vraiment Mariama Sarr, elle n'a pas la capacité de gouverner Kaolack. Mariama Sarr attanul Kaolack, mairie Kaolack. Vraiment Kaolack jigéen mënu ko gérer quoi. Vraiment Mariama Sarr xamul dara si situation dëkk bi, koo xamante ni sax population bi sax xamuñu ko. Mariama Sarr, exemple, man bu ñëwoon fii sax, man du ma xam Mariama, du ma xam ni kii mooy Mariama Sarr. Vraiment man ñoom koñ bu mu dëkk sax, seen koñ bu mu dëkk sax, vraiment soo mënta defar dëkk bi sax, sa koñ nga defar ko, ñu xam ne kii nii vraiment kii nii am na njëriñ si koñ, waa koñ sax man ko gërëm. Mais Mariama Sarr, jigéen ñi non, vraiment suñ mairie bi, mairie Kaolack, nañ si jàppale quoi. Mariama Sarr vraiment na dem quoi, sonn nañ, amu fi benn njëriñ. Vraiment amul benn intérêt boo xamante ni liggéeyal nañu ko fi quoi.
Donc lii lañ leen indiloon par rapport ak ñi nekk ci milieu Jakarta, jeunes yi liggéey ci milieu Jakarta. Am na ñu ci bëri ci ñoom ñu ne lii la ñuy dimbalee seeni waa kër. Ñii ñu ne bu ñu bàyyee jàng biir Kaolack, dañuy renversé wu jëm ci mbirum Jakarta. Lii la ñuy suturloo. Kaas nañu jëm ci mbirum autorité yi. Ñuy ñaan rek ñu bàyyi leen xel ñoom jeunes yi, parce que ay ndaw lañu te ñu bëgg daan seen doole doole lañu bëgg. Mënoon nañu dem di sàcc wala fen wala def ay yeneen i mbir, mais lii la ñu taamu ñoom pour daan ci seen i doole. Ñu xool rek nu ñuy def ba formaliser wala teg métier mi ci yoon ba ku ci nekk gis ci sa bopp, ñoom ak ñiy nekk ci tali bi. Yokk sécurité bi, ñuy sol ay casque, def loolu ba Jakarta man daal am gëdd ci biir réew mi wala ci Kaolack. Ndax li ñuy wax Jakarta yi, li ñuy wax Jakarta yi chaque jour ci seen der doy na waar, mais ñoom ñu ne ñoo ngi ciy gis seen bopp. Loolu it doy na waar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen i endroit fii ci Kaolack ak yeneen i métier, yeneen i bagages.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.